Waaw, lamb jaa ngi noonu. Combat bi nga xamante ni dañ ko annoncé woon combat spécial, nekkate mu kul mujjul nekk combat spécial. Fallou Ndiaye moo fa jaar. Communication bu doy waar la def ci lamb ji nga xamante ni mooy diggante ki nga xamante ni mooy Bou Siteu ak Laurent Ndiago. Xale yaa ngi noonu, doomu Diamaguène, doomu Guédiawaye, doomu Bagdad, doomu Marché Bes, doomu ndey Bou Siteu. Ah, doomu ndey Bou Siteu, Boucher, Boucher ci boppam la ñuy tuddee lamb ji. Gis nga lamb ji bëri na gàllaaj, ña ngay xëppante, ña ngay xëppante ay bagages. Oh, xoolal Laurent Ndiago. Oh, ña ngi koy nit torche ba cey bi lamb. Fallou, xale yi ñemente nañ, xale yi ñemente nañ. Wër-wër loo boo gis yàgg yàgg daje, daje bi tay la, waaye bés bu romb taxul mu def bés, bés lay fay. Bés bi tay la. Combat ki nga xamante ni mooy Laurent Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Bou Siteu. Ah, xale yaa ngi noonu. Laurent Ndiago ne woon na ko yow lënd nga, yaxu daaw nga. Bou Siteu ni ko coow moo ñu bale, waaye coow li tey laa koy fay comme ndox ci kaw taal. Cey cey bi làmb, ay xale lañ waaye la ñu yor si mbooloo ah bari na trop, macha Allah. La ñu takk si gàllaaj tamit bari na trop, waaye nañu moytu ñu téye gàllaaj bi sa loxo. Bu ñu téye gàllaaj bi nga xamante ni yaa ko takk sa loxo daal lay kor dóor la, ah loolu du baax. Max Mbargane sama père, maa ngi lay nuyu, borom maximum de lamb. Maa ngi nuyu waa Touba, Pape Diouf sama frère, bàyyi bébé Maguette, maa ngi lay ziar. Ah, may mun a xam naa instant bi tiit nga. Caméra woman bu mag bi nekk fi nga xamante ni mooy Sénégal 7, Fallou Mbaye laay àndal ci caméra bi, Ousseyn ci kàddu gi. Oh, waa Guédiawaye nañ tekk, jàmm gën nañ tekk. Arbitre sifflé na. Bou Siteu, Laurent Ndiago. Bou Siteu a ngi ñëw, Bou Siteu a ngi ñëw, Laurent Ndiago ngi arrière. Laurent Ndiago mi ngi mel ne ku ko ragal. Bou Siteu, Bou Siteu moytu Laurent Ndiago li muy arrière. Laurent Ndiago, Bou Siteu, Laurent Ndiago, Laurent Ndiago mi ngi arrière, tànc na ko. Dañu bëre lang, dañu bëre lang, dañu bëre lang. Oh, ña ngay bëre lang. Laurent Ndiago génn na saako yi, ña ngay xeex, ña ngay xeex. Oh, Bou Siteu woo na mbooloo bi. Ah, li xaar ñu ko woon. Lamba gi noonu, cey xale yi dañoo ñemente. Man yaakaaroon naa ne ba Bou Siteu, ah, Laurent Ndiago moo dox ci kawam. Arbitre jox na ko avertissement. Lang la Laurent Ndiago bëre bëre ak Bou Siteu. Bou Siteu nag moytul, Bou Siteu moytul Laurent Ndiago li muy arrière. Amaana am na lu mu lay waajal, waaye Senghor yaa ngay wadd jëm ca tànk ya ba du ko gêné. Oh, Bou Siteu ngay avancé, Bou Siteu ngay wut si. Bou Siteu ñeme na xale bi. Laurent Ndiago ma ngay arrière latéralement. Laurent Ndiago, Laurent Ndiago wet lay wet la bëgg a bëre ak moom. Oh, Laurent Ndiago loxo droite bi leer. Bou Siteu moytul loxo droite bi. Bou Siteu lotul moto droite bi. Laurent Ndiago buy door day mel ne kuy ngàdd. Ah, méb na. Laurent Ndiago taxaw na. Bou Siteu a ngi ñëw. Laurent Ndiago ñaari avertissement. Laurent Ndiago nee na, Laurent Ndiago nee na, nee na, Laurent Ndiago nee na ardo, nee na mu dem ardo, nee na ko mu dem ardo. Laurent Ndiago day am ñaari avertissement, ba loolu dina ko arrangé ci lamb ji. Laurent Ndiago yóbbu na ko ardo, nee na supporter yi taxaw leen. Fallou nee na supporter yi taxaw leen. Xoolal Laurent Ndiago. Oh, am na ñaari avertissement. Fallou, ba lii dina ko arrangé. Fallou, xale bi am na ñaari avertissement. Oh, Paco sama doomu ndey, borom lutte Sénégal, Sénégal 7 moo leen di jox lamb ju rëy ji. Bou Siteu dem na ardo. Laurent Ndiago dafa arrière di joxoñ arbitre bi ngir arbitre bi xool ki nga xamante ni mooy Laurent Ndiago, mooy Bou Siteu gémmiñ nga. Mais nag Laurent Ndiago li muy arrière nii, avertissement yu bare yi arrangé wu ko. Oh, sumukaayu Laurent Ndiago nee nañ tekk, waa Diamaguène nee nañ tekk. Boucher, Boucher taxawul toogul. Xoolal Boucher, Fallou, xoolal Boucher taxawul toogul, ma nga ne la def ensemble bu noir, dafa tiit, rakam mooy bëre te moom la ñu tuddee làmb ji. Oh, xaritam la, nee na ko mu xaar. Arbitre bi sifflé waat na ci diggante Laurent Ndiago, Bou Siteu. Laurent Ndiago moytul avertissement yi. Laurent Ndiago xanaa dafay indaal dóor mu daanu. Ma ngay arrière di mépp, ma ngay arrière mel ne ku ko ragal. Laurent Ndiago, Laurent Ndiago, Bou Siteu ña ngay demante baaraam. Laurent Ndiago, Bou Siteu ña ngay demante baaraam. Bou Siteu ñeme na Laurent Ndiago.
Bou Siteu xeex la indi. Bou Siteu mi ngi mépp. Laurent Ndiago mu ngi koy cokkaas. Xanaa Laurent Ndiago door mu ànd la, ma ngay seere la pataaka ba, ma ngay seere la pataaka ba. Xanaa du ko bëgg a door mu daanu. Bu dee door mu daanu sànq door nga ko mu dem ardo. Est-ce que doo xoolaat feneen? Nee na nga bëree, jarul signalé, bëreel. Laurent Ndiago, arbitre nee na nga bëree, bul signalé. Du yow yaa koy wax lu mu war a def. Oh, ma ngay seere ndomb ba, ma ngay seere la pataaka ba, ma ngay seere la pataaka ba. Ña ngay lewtoo, ña nga ca lànk lewtoo. Laurent Ndiago, moytul arrière di yàq sa lamb. Arrière bu bari bi, boo amee trois avertissement, mën naa yàq sa lamb. Ma nga ca lang ba moom Laurent Ndiago. Bou Siteu dar ko, Bou Siteu dar na ko. Bou Siteu pied gauche la jiital, Laurent Ndiago pied droite. Oh, Laurent Ndiago doraat na. Bou Siteu ni mu taxawee dafa xaw a tëj ki nga xamante ni moom mooy Laurent Ndiago. Ma ngi koy door, mais door bi dalul. Laurent Ndiago, Laurent Ndiago, Laurent Ndiago bëriwul. Laurent Ndiago, oh, Laurent Ndiago door na ko, Laurent Ndiago door na ko. Mais Laurent Ndiago dama ko gis muy serré la pataka bi, dama ko gis muy serré la pataka bi. Oh, supporter yi jóg nañ. Bou Siteu dem na ardo ñaari yoon. Laurent Ndiago xanaa dafay indaale door mu daanu. Ma ngay serré la pataka bi, man dama tiit. Nee nañ ko mu bëre, nee nañ ko mu bëre, nee nañ ko mu bëre. Entraîneur bi nee na ko mu bëre, nee na mu bàyyi arrière bi, ndax bu amee ñetti avertissement du ko arrangé. Bu amee ñetti avertissement du ko arrangé. Fallou Mbaye sama caméraman bi cey biir làmb. Fallou Mbaye xool ko, da koy bëreloo, ci entraîneur yi la bokk. Da koy bëreloo, da ko bëgg a wax mu dem, ndax am na trois avertissement. Xool entraîneur bi, xool entraîneur Laurent Ndiago, nee na ko bëreel, bàyyil arrière bi. Laurent Ndiago dafa mel ne la patate la indaale, ma ngi koy seere sànq ba léegi. Waaye bu dee dóor mu daanu la, Laurent Ndiago dóor na ko benn yoon daanuwul. Est-ce que du ko song? Parce que loolu gën a wóor, na jéem a song. Laurent Ndiago ne supporter yi ñu def ndànk. Ngay lum ma ngay wax ak. Oh, am na trois avertissement. Oh, am na trois avertissement. Bu des ci doole ñaar day ñàkk lamb ji. Laurent Ndiago. Oh, Bou Siteu ma ngay dellu ardo. Mais Laurent Ndiago nag na moytu arrière yi, na moytu arrière yi, ndax bu amee trois avertissement am na ko sax ba pare. Bu amee quatre avertissement ba cinq day ñàkk lamb ji. Kon war naa jëli lamb ji. Xoolal pitax bi. Oh, pitax baa ngi ni tim. Xoolal pitax bi, kan moo ko indi? Modou Anta jàpp na pitax bi. Modou Anta jàpp na pitax bi. Modou Anta téye na pitax bi. Modou Anta téye na pitax bi. Oh, Modou Anta téye na pitax bi. Sama collègue la, borom les arènes. Waaye Bijou Ngoné ñëw na. Bijou Ngoné, Bijou Ngoné ñëw na. Moom la ñu tuddee lamb ji. Def na grand boubam, def délégation. Jël ko, jël ko ma ñëw. Laurent Ndiago, Bou Siteu. Laurent Ndiago tey nag taxaw na, taxaw na, door na ko. Laurent Ndiago door na ko. Laurent Ndiago dafa mel ne dañ na ko door mu daanu nga indaale. Door mu daanu lay doon, ma ngay seral apetaka ba nangul benn yoon. Bou Siteu jàpp ko, day def du gauche, day jam gauche taxaw. Bou Siteu aj na garde ba taxaw di ko déglu. Laurent Ndiago foog nga avancé ndax temps baa ngi dem te am nga ñetti avertissement, baaxul ci yow. Laurent Ndiago mépp na, Bou Siteu arrière. Bou Siteu door na droite, door droite bi dalul. Laurent Ndiago jàppante nañ. Oh, xale yi jàppante nañ. Ndengeng boobu ku nekk yaa ngi ndengeng sa morom. Door na ko mu sigi. Laurent Ndiago door na ko mu sigi. Laurent Ndiago door na ko mu sigi. Laurent Ndiago door na ko mu sigi. Bopp bi mooy gêné ki nga xamante ni mooy Bou Siteu. Bopp bi mu samp ci ndodd li moo koy empêché mu dem liggéey. Laurent Ndiago samp na bopp bi, ràcc na, ma ngi koy fàqet, ma ngi koy fàqet. Laurent Ndiago Laurent Ndiago, Bou Siteu. Ah, lamb ji neex na. Laurent Ndiago, Bou Siteu ña ngay demante baaraam. Laurent Ndiago mi ngi koy door uppercut ci suuf. Bou Siteu, Laurent Ndiago téye na loxo bi. Bou Siteu ba Bou Siteu fayu na, ña ngay xeex. Jàppante nañ ay galaaj yu bari, ay galaaj yu bari. Jàppante nañ ci suuf. Laurent Ndiago jàpp na ko, jàpp na ngemb. Laurent Ndiago, sengoor yi, sengoor yaa ngay dagg, sengoor yaa ngay dañ. Laurent Ndiago door na ko. Oh, Laurent, Bou Siteu door na ko. Bou Siteu mooy cël Laurent Ndiago, ma ngi ko doon jéem a kal, ma ngi koy jéem a kal. Laurent Ndiago day bëre tànk. Arbitre, arbitre, arbitre! Oh, arbitre, arbitre, sagal ngir Yàlla. Arbitre, arbitre! Laurent Ndiago ma ngay door, ma ngay door, ma ngay door. Laurent Ndiago yaa ngi topp door bi, moytul mu caxabal la. Laurent Ndiago ngay door, sengoor ya, sengoor ya. Laurent Ndiago ña ngay xeex. Ah, xeex bi metti na, lamb ji metti na, lamb milieu la ñu woote, xeex ba metti na. Laurent Ndiago, Laurent Ndiago, Laurent Ndiago, Bou Siteu door na ko ay kuy dal, da koo téye di ko door. Laurent Ndiago mu ñu fecc. Xoolal Boucher, xoolal Boucher, xoolal Boucher ma ngay tëb. Xoolal Boucher moo indi. Arbitre baa ngay wax ak ñoom, arbitre sifflé waat na, arbitre sifflé waat na. Ceeb bi lamb, ceeb bi lamb. Laurent Ndiago ma ngay jox, Bou Siteu ma ngay joxoñ, nee na Laurent dem na ardo, nee na Laurent dem na ardo. Ah, Laurent Ndiago dem na ardo, Laurent Ndiago dem na ardo. Xoolal public bi, xoolal public bi, xoolal public bi. Oh, xoolal supporter yi, supporter yi Bou Siteu ña ngay sibile ñoom tamit. Non, lamb ji neex na ba pare. Oh, tey Fallou Ndiaye kenn du moom. Waaye waa lu Sénégal, sama xarit yi Paco kenn du moom, sama doomu ndey, cameraman bu mag bi Fallou Mbaye, ñoom ñaar ñëpp ku ñu nekk yaa nga taxaw. Laurent Ndiago ñu ngi wax ak moom, entraîneur ma ngay wax ak moom. Xool entraîneur nee na ko may ko mu naan, entraîneur nee na ñu may ko mu naan, xamul lu mu war a def. Ci entraîneur nee na ko may ko mu naan, mbër bi génne na troisième souffle am, doo may ko mu naan. Oh waaw, vraiment, vraiment, vraiment nga bàyyi di ko xool ba keneen ñëw naa la may ko mu naan. Entraîneur yi war nañ leen former, yenn entraîneur yi war nañ leen former grand. Waaw, attel nañ leen, doo daw may ko mu ndox mu naan. Cey bi lamb. Laurent dooraat na ko, arbitre sifflé na. Laurent Ndiago ñeme na ko, Bou Siteu ñeme na Laurent Ndiago. Bou Siteu ñemente nañ, xale yi ñemente nañ. Laurent Ndiago mépp na. Xale yi la ñu tax si galaaj dafa bari, seeni sengoor dafa bari. Moo tax sànq Laurent Ndiago loolu sonal na ko. Bou Siteu dafa téye ci sengoor yi di ko dóor, mënul baare, mu koy dóor dóor yu metti ba mu dem ardo. Waaye lamb ñu metti na. Gisuma Liss Ndiago, waaye xam naa ne toogul taxawul. Mbokk ndey koy jur moom mi nga xamante ni dañu ko avertir, dañu ko sanctionné, encaissé wala sax téye ci moom 500 000. Ah, loolu bari na waa CNG. Xale bu toll ni Liss Ndiago nekk ci lamb, waroon am beneen combat, ñu sanctionné ko. Waaye nag violence bi, xale yi nañu moy toj siège yi, nañu may ci yàq ci siège yi, ndax yàqal nañu ko foofu. Waaye CNG dawal leen yërmande ci xale boobu di Liss Ndiago. Dafa bokk ci lamb, xale bu am mbooloo la, xale buy neexal lamb la. Ma ngi koy jéem a wéyale, ma ngi koy jéem a wéyale. Laurent Ndiago ma ngi koy jéem a wéyale. Laurent Ndiago mu ngi dóor, Laurent Ndiago mu ngi koy dóor pour mu sigi. Bou Siteu am na ngemb, Bou Siteu am na ngemb. Laurent Ndiago, ku nekk téye nga sa morom loxo. Ndengeen Laurent Ndiago bopp bi mooy empêché Bou Siteu liggéey. Mais lamb ji neex na. Oh, neex na, yàgg na. Bou Siteu ma ngay dóor, Bou Siteu ma ngay Laurent Ndiago, Bou Siteu, Laurent Ndiago mel na ku koy jox wet, moytul mu bëtt la Laurent Ndiago. Bou Siteu ndax da koy bëtt wet bi mu joxe. Bou Siteu ndax day fël loxo bi bëtt ko, ma ngi koy dóor. Ku amul entraînement di nga mere sa bopp, ndax combat bi yàgg na, arbitre àtte na. Ma ngi koy yóbbuwaat ardo, ma ngi koy yóbbuwaat ardo. Ku nekk yaa ngay dem ardo.
Bou Siteu nee na ko ñu dem ardo, nee na ko ñu dem ardo. Non, lamb ji neex na. Xale yi seen lamb ji neex na, nii la mënoon demee. Xale yi dañoo am mbooloo. Ku ci nekk la ngay pesé ci mbooloo dafa bari. Ku nekk la ngay indi sa mbooloo dafa bari. Bou Siteu ñu ngi wax ak moom. Waaye léeg-léeg ma gis ay journalistes yu conseil Bou Siteu, léeg-léeg ma gis ay journalistes yu conseil ah ñi ki nga xamante ni mooy Laurent Ndiago ci biir làmb. Loolu daf may jaaxal. Waaye nag xale yi ñoom dañoo neex. Bu ñu waxee da ngay kontaan, dañoo xoromu. Moo tax ña ngay lewtoowaat. Bou Siteu, Laurent Ndiago ña ngay lewtoowaat. Lamb ji buñ ko continuer nii, Bou Siteu le arbitre sifflé waat na. Mi-temps, mi-temps. Premier round bi jeex na, ñu xaar deuxième round. Premier round bi jeex na, doorante nañ. Entraîneur yaa ngay wax ak moom. Lamb jaa ngi noonu, arbitre a ngi waaye sifflé waat. Laurent Ndiago am na trois avertissement. Na dem jëli combat ji bu sinon da koy ñàkk ndax am na trois avertissement. Lamb jaa ngi noonu si diggante Bou Siteu, Laurent Ndiago. Xale yaa ngay jàppante. Xale yaa ngay lewtoo. Xale yaa ngay lewtoo. Ci diggante Laurent Ndiago, Bou Siteu. Laurent Ndiago, Bou Siteu. Laurent Ndiago, Bou Siteu am na, Laurent Ndiago am na trois avertissement. Bou Siteu na dem jëli combat ji. Ah, Laurent Ndiago na dem jëli Bou Siteu. Bou Siteu daa mel ne kuy négocier, kuy xaar. Moom moo féetee, moo am avantage. Waaye Laurent Ndiago bu yéexee, arbitre dina ko ma ngi koy dóor. Ñoom ñaar ku ci nekk dafay jàpp, jël na tànk bi. Laurent Ndiago jël na tànk, oh, jël na tànk bi mu bàyyiwaat ko. Laurent Ndiago jël na tànk bi bàyyiwaat ko. Oh, Laurent Ndiago jël na tànk bi bàyyiwaat ko. Laurent Ndiago, Bou Siteu am na ngemb, loxo gauche bi jàpp na si ngemb ji, ma ngi koy dóor, ma ngi koy dóor Laurent Ndiago. Bou Siteu ndengeng na ko, ndengeng na ko. Bou Siteu, arbitre, arbitre. Oh, dafa këf tànk bi. Laurent, Bou Siteu daal di rëcc foofu, bu yeexoon tuuti mu dej ko. Ña ngay dóor Laurent Ndiago, Bou Siteu a ngi koy dóor. Fii endurance moo fi feeñ, fii entraînement moo fi feeñ. Laurent ngay fayu, Laurent moo cul dóor bi, da koy caxabal. Moo cul Bou Siteu mën na caxabal tànk ya. Ah, lamb ji neex na, lamb ji neex na. Xale yaa ngay bëre, mu ngi koy wéyale, bañ na, mu ngi koy béyale, bañ na. Tànk bi, tànk bi, Laurent Ndiago, Bou Siteu, Laurent Ndiago. Bou Siteu jël na bopp bi samp ko ci ndodd li. Bopp bi mu ngi koy gêné, da ko ndengeng. Jàpp na ñaari ngemb yi, mais Laurent Ndiago ni mu defee ngembam yombul tee. Bou Siteu ndengeng na ko. Bou Siteu moo ñu wan ginnaaw, door na ko. Laurent Ndiago mu ngi koy door. Ah, lamb ji, lamb ji, lamb ji doy waar. Ña ngay xeex, ña ngay xeex, ña ngay lewtoo ñoom ñaar ci diggante Laurent Ndiago, caxabal na ko, oh, ci diggante Laurent Ndiago, caxabal na ko, oh, Laurent Ndiago daan na ko, Laurent Ndiago daan na ko, Laurent Ndiago daan na ko, oh, Laurent Ndiago da ko caxabal, lamb ja jeex. Oh, lamb ja, Laurent Ndiago da ko daan. Laurent Ndiago, Laurent, oh, Laurent Ndiago, oh, sport, sport a ngi nii. Xale bi lewtoo na ko, xale bi songu na ko. Oh, lamb ngi nii, lamb ngi nii. Oh, lamb xale yee wane nañ. Oh, da ko caxabal, lamb ji yàgg na. Deuxième round la ko Laurent Ndiago daane. Oh, lamb ji, oh, lamb ji doy waar. Oh, Laurent Ndiago doomu Diamaguène bi daan na, doomu Diamaguène bi daan na, daan na Bou Siteu. Lamb ji doy waar, da koo caxabal wéeru ko mu daanu. Ah, Paco, Paco, man lamb ji jëli ji bett na ma. Xalaat kenn xalaati woon ni Laurent Ndiago dina si génn. Fallou Mbaye, kenn xalaati woon ni Laurent Ndiago dina ko daan, ndax dañoo dem si li nga xamante ni moom mooy deuxième round bi.
Laurent Ndiago am na trois avertissement. Oh, ma ngi koy encouragé, ma ngi koy encouragé.
Waaw, ñoo ngi leen di bëggee bu baax.
Mais déjà bala may wax si làmb, sa rakk ji, naka nga ko dundee? Nga faral noonu di ànd ak moom, di toog si cumbukaayam, di ànd ak moom, tey nga ñëw toog si tribune, nan nga ko dundee émotion boobu?
Waaw, cool yi moo bëri woon rek, mais man xam naa ko bu baax. Xam naa maanaam ñu mu war a bëreel nekkul booy yi. Yee, maanaam mënul ñàkk ko waa mu yéex a dugg si làmb, ñu koy tëgal ak booy yi, mais fii si kanam dinañ xam ne nekkul moom ak booy yi. Waaw, di encouragé Bou Siteu bu baax tamit.
Alors mais wi ma ni mu bëree nii, kan moo ko conseillé di arrière arrière bu yàgg bi?
Waaw, tamit Bou Siteu moo ko jiitu si làmb. Yow da nga koy may confiance, wan ni ko dama laa ragal te ragaloo ko. Yaa ngi dégg? Yow ak mu noonu la sifflé, mu dox ci kaw Bou Siteu. Après dañ naan xamul la fëggu jeunesse wala dara, moo tax ñu téye ko ni ko taxawal dëggal sa bopp, xamul la may ko temps bu tuuti rek, bu dee deful yow nga ñëw.
Kon tey jii nii yow lii bettu la woon ci xale bi li mu bëree nii, ndax commencement bi mu ngi doon daw, mais yow miy toog fii xam nga ne xale bi dawul.
Yee, grand combat yi bu leen daanoon tey tey du ma bett. Yee, bu daanoon di kii Bulldozer ak kii du ma bett quoi. Yaa ngi dégg? Parce que xam naa ko bu baax, xam naa lu nekk si moom.
Mais ngay xale bu ndaw, ñu aj la 3 ans ak amande la xaalis. Tey jii looy ñaan seen si ak ñi nekk li sa kanam?
Waaw, ñun maanaam ñun ay nitu làmb lañ. Maanaam tamit nit ñi ñooñu bëggal seen bopp tamit, ñoo bokk si làmb quoi. Te tamit am na ay mbër yu yàgg bëre di yàq ay siège. Yaa ngi dégg? Kenn musu leen teg ay daan. Mais man nag maa ngi quoi, xaw ma nu mu demee, mais nag maa ngi leen di jégalu bu baax. Waaw, maa ngi leen di.
Mais ndax sa staff def nañu appel ci décision bi?
Waaw, gars yi ñoo ngi def ay appel. Waaw, man maa ngi quoi, xaw ma dara, xaw ma nu mu demee. Waaw, bëre naa pare, convoqué nañ ma, nee nañ maa aj journal yi lépp daw.
Mais dañu gis sànq Laurent Ndiago bi mu daanee Bou Siteu dafa daw laxasu ko, te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi doon woowee li nga xamante ne mooy lamb milieu. Mais geste bu rafet bi nga xamante ne gis nañ ko, loolu loo ci wax?
Waaw, lamb milieu xam nga kañ la, maanaam démb la woon, mais tey bu jeexee rek jeex na. Waaw, parce que tam Bou Siteu daa bëgg a dimbali ay waajuram, Laurent tam daa bëgg a dimbali ay waajuram.
Mais Laurent Ndiago, kan moo nekk ci kanamam?
Waaw, xale la quoi, xool lamb boole rek day bëre. Bi mooy deuxième combat am, deuxième victoire. Waaw, nañ ko jox ay morom rek day bëre.
Appel ngay def si waa CNG ngir at bi ñu wàññi ko?
Appel lu may def si waa CNG mooy man xale laa rek. Yee, musuma yàq làmb, musuma influencer benn supporter pour yàq làmb. Yee, bëre dem ñibbi, daan ak daan dem ñibbi. Yaa ngi dégg? Tamit di jégalu waat waa CNG bu baax, di leen wax ne gaan man xaw ma dara te yëguma sax nu mu demee, mais maa ngi leen di jégalu baax, di tuubaat.
Laurent Ndiago nee na guddi guddi Touba, yow na guddi guddi Touba wala?
Waaw, guddi guddi fépp. Waaw, fépp la ñuy dem. Gaan sant Yàlla bu baax, xol seeti siyaare jëmm. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di jégalu samay supporter bu baax.
Wax Tafa bu Liss Ndiago ak Tafa bu
Nee na looy wax Tafa bu Liss Ndiago, Tafa bu Laurent?
Waaw, Tafa bu Liss Ndiago gaan kooku sama deret la. Amaan tamit nattu dafa jiitu maanaam juddu doomu aadama. Yaa ngi dégg? Yee, maanaam ñi ne foofu bonuñu, ñi ne si kaso yi. Man maanaam ñi ne si kaso yi ñu may bëgg ñoo ëpp ñu ne fii. Yaa ngi dégg? Tamit di ko ñaanal tamit, yal na ko Yàlla may xolu muñ, moom ak ñu fa fekk ñëpp. Yee, yal na fa Yàlla génne fan yi néew néew, parce que ñoom ñëpp samay deret lañ. Ñi ne si prison yi ñëpp ñëpp samay deret lañ. Maa leen di xamula, maa leen di masawu bu baax tamit. Waaw, di sant Yàlla ba. Waaw, merci waay.